108 millions de francs CFA. Mooy coow li nga xam ne daanaka jot naa taxaw, mais kenn ku ci ne presque ak laaj bi nga xam ne samp nga ko ci. Cheikh Thioro, yow ndax amul loo ci yëg loo ñu mën a baaxee la waral coow loolu ne mbipp ci biir Pastef, ku ci ne di tuumaal sa morom naan jox nañ kii wala jox nañ kële, tolloo na wala tolloowul?
Xam nga Babacar, jërëjëf, mais question boobu du ma ci bëgg di dugg. Wax naa ko démb, ma ne da ngay li ngay njëkk a jàngat mooy rupture am na, ndax coowul milliard nga daan dégg nag, bu ne ba coowul 108 millions, ma gis ci édition spéciale.
Édition.
Dafa am ko def édition spéciale.
Yaakaar naa Waaw, ma gis ci édition spéciale ak ay wax sa xalaat, day war nag rupture am na.
Édition spéciale.
Mais li am solo rek, fi ñu bëgg a yóbbu débat bi niwul foofu, ndax ku ci nekk xam na ne ministre de la famille, ay fonds yàgg na faa nekk yoo xamante ni ay social lañ koy tuddee. Loolu mooy dëgg. Te jàpp naa ne képp ku ci jublu woon a lëndëmal xelu nit ñi, bi communiqué présidence génne, li ci waroon a leer lépp leer na ci. Joxuñ benn nit xaalis pour nga jël ko def ci sa poche wala nga kii ko. Ay nit la ñoo xamante ni soxla nañ ndimbal ci wàllu faju, ñu dem solliciter ministre bi, ministre bi jàppale leen. Kon loolu du ma ci dugg ci débat yi ak fi ko nit ñi bëgg a yóbbu, jàpp naa ne yëgul foofu. Mais ku ci nekk xam ne transparence moom, gouvernement bi na ko ci ñëpp séentu te xam ne loolu dina am.
Mais même 5 milliards yi ñuy wax keroog sax, gis naa bi ñu demee Assemblée nationale, yow wax nga ne mën nañ ko sax gën a yaatal ba yóbbu ko si njabootu imam Alioune Badara Ndao, yàlla na ko Yàlla yërëm bu baax a baax. Loolu yi tamit am na ñu jàpp ne lan moo tax ñuy indemniser waa Pastef, wala ndax waa Pastef la d'abord, pourquoi pas bu nekkee waa Pastef la, pourquoi pas ñoom Maître El Hadji Diouf ñoo xam ne yàqule woon leen si, pourquoi pas Auchan, pourquoi duñ ko yaatal def si maanaam càmbar bu yaatal ba nga xam ne képp ku si lor rek ak koo mënti doon yaay bokk yem si loolu, mais ñu bañ a ciblé rek waa Pastef?
Man li ma jàpp nag, débat bi fi ko nit ñi yóbbu ak li ci nit ñi wax, amuñ information. Xaalis bi génnewuñ ko de waa Pastef lañ koy jox. Dañ ni képp koo xamante ni amoon nga ay yàqu-yàqu ci li xewoon 2021 ba 2024, fonds boobu ñoom ñoo ko tax a jóg. Ñun ñoo ci boole ne ndax imam Alioune Badara Ndao dañoo jàpp ne état moo ko tooñ. Kon bu ko état tooñee ak conséquences yi nga xamante ni jot na koo dund, famille jot koo dund, yoon la état dàmp famille. Foofu la ñu waxe woon. Mais bu dee jëmmi fonds yi, ne ko honorable député Omar Bamba Diop waxe woon Abdou Mbow, ne ko boo leen amee ay détenus politiques, indi leen fii ñu daan dàmp leen, boo leen amee ay victimes nga indi leen fii ñu dàmp leen. Kon fonds bi, victime yeeg détenus politique ñoo ko tax a jóg. Ku ci am rek, boo ñëwee, bu soobee Yàlla, li nga ci war a jot dinañ ko jot bu ñu identifié mu leer. Mais jàpp naa ne ay détenus politique ne buñ ko wax, Pastef rek ñoo ko amoon, ay victime tamit Pastef rek ñoo ko amoon.
Non, Maître El Hadji Diouf victime la.
Waaye Maître El Hadji, jàpp naa ne ñu doon xeexal dàmp nañ ko.
Loolu dañu yëguñu.
Ah, laaj ko rek ba xam soxla na ci fonds yam déet. Buñ soxlaa kay na ñëw indi nañu lu mu yàqule rek. Bu dee kër gi moo ko moomoon, xam nga loolu li mën naa leer ba xam fa mu nekkoon moo ko moomoon ak lan la yàqule. Jafe-jafe yi daal, fonds yi Pastef taxuñ ko jóg, te déggoo fenn fuñ bind communiqué ne fonds yi dañ ko def pour Pastef rek. Dañ ne képp koo xam ne da ngaa yàqule woon wala nga amoon ay gaañu gaañu wala nga faatule, ñooñu ñoo ko tax a jóg.
D'accord.
Léegi ñi ay woy teewal askan wi ca pencum ndaw réew mi, ane ban topp ngeen ci fas yéene def?
Ban topp ci?
Maanaam saytu.
Pour que mu leer.
Ko xool, parce que yéen seen rôle mooy di veiller ak tamit saytu xool.
Waaw, loolu Non, loolu suñu responsabilité la.
lépp lu ne fu muy dugg.
Heure buñ ko génnee, bu soobee Yàlla, surveillance ba ci war a am dina ci am, ndax comité bi ñuy tegit dina am ay député yoo xam ne dinañ ci bokk, ñu xool mbir yi nan lay demee. Lu ci leerul tamit, am nañ droit bind ci ay question. Bu jëree ñu convoqué ministre bi assemblée nationale, dinañ convoqué mu ñëw leeral. Mais assemblée bi moom, li ma ci wax Babacar mooy na ci xelu Sénégal yëpp dal.
D'accord, incha Allah. Bii nii.
Ne rupture totale dina ci am. Waaw, di nga gis sax du ñàkk ñu convoqué ministre boo xam ne du ma ne Pastef lay bokk, ndax ministre yi ñu fal yëpp ci gouvernement bi, jàpp naa ne président Bassirou Diomaye moo leen ordre. Mais ku ci def na ko sudd noonu, dinañ la convoqué, dinañ waxtaan ak yow.
Incha Allah, waaw.
Waaw, sëñ Mansour Ousmane, ku si bëgg a sànni kàddu balaa nga kii.
Waaw, bon, man de li ma waxoon fii rek, man loolu laay renouveler.